Lii mu wax ni dégg na ko ci Baay Taxaa Jaxate, li ma koy dëggale mooy wax ji ma bëgg a nettali. Keroog ba ko Mamadou Asta di jébbal sëñ Touba, daf ko ne àqi njureel ji dox sama digganteeg moom jébbalaale naa la. Mamadou Asta keroog boobee mu wàccee ab liggéey ba toll ci ñu di ko yoonal di ko miraas, sëñ Amsatu dondu ca mbubb, ndax ca miraas ma dafa wax ni liy tax nit a mën a dond way juram mooy àq njureel ji dox diggam ak way juram, te loolu yi séqatuma ko ak Mamadou Asta, sëñ Touba laa ko séqal ndax noppam ak sama nopp. Moom laa dëggale wax ji mu wax ni Baay Taxaa Jaxate wax na ko. Kon ak njaboot la goo xam ni loolu yi mu ni ak moomeel lañ, ndax sëñ Amsatu daana wax kër sëñ Touba gi ku ñu moom laa, ku ñu moom laa. Loola nag mboolem njaboot gi mu fi bàyyi moom sëriñ Amsatu wéy nañ di ko sàmm, muy pas-pasub taalibe, ñu di ko sàmm seen digg ak Sëriñ Touba, jaarale ko ci njabootuk Sëriñ Touba gi mu fi bàyyi. Sëriñ Abdoulahi nekkoon fi, sàmm koogee mu amee ci taxawaay boo xam ne kenn fekku ko ca. Loolee gannaawam Sëriñ Xadim tiyel ko ko te dara soppikuwu ca. Loolee gannaawam Sëriñ Xamsatu mi tiyel ko. Ñu di ko ñaanal, di ko sàkku ci mbooloo mi ñëpp ñu ñaanal ko ko, suñ borom bàyyi ko fi ba mboolem mébét ak naal yi ko fi way jur yi bàyyi loon lépp mu mottali ko. Ak taalibe nag yàgg naa di nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa daf daan faral di wax mag ñi ne leen saaba yi ñooy seen baay ci diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bi lislaam amagul doole, damay faral di nettali kenn ci saaba yi di ko joxe misaal ci pas-pasu taalube nu mu war a mel. Saaba bu ñuy wax Saad, bi Yàlla dogalee duggagul ci lislaam, alxuraan di wàcc, muy faral di dégg ñuy jàng alxuraan, muy faral di dem di yërndu ñi koy jàng, ba mujj gi muy faral di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko fréquenté. Loolu mujj di def ci moom ak coppiku ba yaayam seetlu ko. Bi ko yaayam seetloo, xëy daat ni ko ñi ma gis ngay toog ak ñoom dëgg leen bàyyi, ndax gis naa ci yow ak coppiku. Ba ko ko yaayam waxee taxul mu soppiku, continuer di def noonu. Ñu dem dem ba bis yaayam ni ko damay bàyyi lekk, bàyyi naan, su ma ci jaaree faatu, arab yépp di wax ni Saad moo rey yaayam, xas woowu du la bàyyi ba mu. Keroog bi ko ko yaayam waxee mu defe ne ay caaxaan la, continuer ca loola, yaayam daal di door loolee mu ko waxoon. Bi mu demee ba lottu ba nga xam ni mënalatul boppam dara, Saad dem jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw fekk ko ci kër gi mënatul dara. Mu ñëw, bi mu ko tiimee da ko ni: ata'lamina wallahi ya ummaahu law kaanat mi'atu nafsin aw nafas fa xarajat nafsan nafasa ma taraktu diini haasa li say i abada fa in sita fa kulli wa in sita fa daan. Daf ko ni